Salaamaaleykum waa Sénégal, rawatina waa Mbour. Tey nag ñoo dellu siwaat fii ci soldaaru Seydina Mohamed Couture, ñu gën ko xam ci Mamadou Diaw, pour sekk ak moom benn waxtaan. Ngeen topp ñu ci biir. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, tey ñu ngi fii ci soldaaru Seydina Mohamed Couture pour am ak waxtaan gi nga xamante ni mooy Mamadou Diaw. Gannaaw bi ñu leen nuyoo pare, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Waaye Ndeye, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Baax na, Yàlla na sant yàgg. Ñu ngi rafetlu aussi dalal bi ñu dalal.
Non, yéen a ko moom, yéen a baax rek.
Neex na. Ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, ñu ngi bëggoon a xam Mamadou Diaw lan moo ko dugal ci ñaw, ndax bëgg-bëggam la ou que ay parents am ñoo ko obligé?
Non, Mamadou moom mu bëggal boppam ñaw, moo dugal boppam tamit ci ñaw. Waaw, sama papa moom dafa nekk koo xamante si nii boo bàyyee jàng da lay laaj loo gën a bëgg rek nga wax. Après mooy loolu noonu. Am na ay mag yoo xam ne commerce lañ tànn, ñu dem jàng, dem defi commerce. Man ma ne ko tailleur laa bëgg a def, mu yóbbu ma dem defi tailleur. Loolu moo ma dugal ci ñaw.
Macha Allah, am na solo. Mais vu que dañuy wax fii Sénégal jàngu métier jigéen moo gën a neex jàng métier góor, ñu bëggoon a xam Mamadou ci jàng métier am yan jafe-jafe la ci am, ndax toog na ci place am ba am diplôme ou ñaata at la jaar avant muy ñëw fii?
Man benn patron laa am. Man benn patron laa am, mosuma toog beneen atelier. Benn patron laa am, ñëpp xam nañ ko, muy maa ngi koy nuyu au passage, Baye Omar, mooy Omar Ndiaye Gaye. Waaw, man kenn kooku laa am ci ku ma jàngal métier. Def naa fa at yu bari. Waaw, parce que xam nga comme métier léegi ni ko gaay xale yi jàppee ak ni mu meloon bokkul. Ndax bu njëkk ba da ngay jóg fii, boo jógee di liggéey, say parents ñoo lay motiver pour nga liggéey. Mais léegi xale yi léegi ku ci xaw a am tuuti rek wala mën a def tuuti rek, say parents dañuy mujj di la forcer naan la di la jéem a jëndal machine wala affaire yooyu noonu. Mais Yàlla dogal na loolu daluñu woon. Fa lañ nekk ba jot suñu diplôme. Dañu fa dugg, ñu ngi fa dem 2003 ba 2012 la ñuy doog a jot suñu diplôme. Mais rëccu wuñ ko nag, metti woon na trop, mais instant bi rëccootuñ ko parce que ñu ngi sant bu baax. Waaw, mën naa ne lu nit di am puso woon, Yàlla dogal na ñu ngi ko ci am. Waaw, mooy loolu noonu.
D'accord, am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, ci fi nga nekkoon, fi nga toog ba mu ber la, mais ndax mës na la sonal ci ka nga indi ñaw, bëgg a ñaw, mu la doo ko fi ñawee, wala nga tardé mu lay indil ay jafe-jafe, wala mu dàkk la sax, say parents di la indiwaat affaire yooyu?
Mën naa ne tey su ma defaroo loolu ma defar. Waaw, man su ma defaroo loolu ma defar, parce que bu fekkee da ngaa nekk ku la bëgg laa de, waxuma nag koo xamante ni daa bëggee ngir leneen, mais boo nekkee ku la bëgg, dina la dóor, dina la saaga, dina la xaas, mais moment boobu da ngay jàpp ne ki dafa la bañ, mais daa am lu muy defar ci yow. Kooku def na ma lu ma lu ne, mais instant bi lu ma am ci àdduna moom ko gënal. Waaw, parce que gis naa li ma doon def yëpp dafa bëggoon ma baax kese, mais tey rëccu ma ko. Waaw, parce que am na ñeneen ñu nekkoon ci atelier ba ñoo xam ne nanguwuñ ko. Moment bii may wax ak yow nii ñu ngi ci leneen. Waaw, mais man Yàlla suturaaloon na ma. En plus may gërëm samay parents, parce que buñ ma seetaanoon wala ñu bëggoon ma ci li ma nekkoon, amaana du mooy loolu noonu, du mel ni mu mel tey. Mais alhamdulilah quoi, mooy loolu.
Waaw, vu que ni tey jii nii yow xale bu ndaw nga, jàng sa métier comme ni nga ko war a jàngee, toog nga fi nga war a toog bañ jox la say diplôme, nga ubbi sa place, macha Allah, yor fi ay xale. Mais gis nañ ne tey xale yi fi nekk magewoo leen loo xamante ni tey jii pour nga communiquer ak ñoom nan lay demee? Ndax tey di nga ci wax kenn defal dara, ah, wala nga gëdd ko mu jug fëgg dënnam taxaw ne la doo waxee ak man nii wala doo waxee ak man nee? Est-ce que loolu dina la arrivé sa biir place?
Non, loolu ci nit ki la. Maanaam nekkul ne maam ay at wala gabari mooy tax nit ki gérer li mu bëgg a gérer. Non, non, doomu aadama ci nit ki maam ci fulam moo koy may lu mu bëgg a am. Parce que bu doon loolu tey Macky Sall du jiite réew mi, parce que Macky Sall ñu ko mag dong nga ne ci réew mi, ah, te mu ñëpp naa ñëpp moo leen yilif. Waaw, ku bañ ñu yilif la da ngay toog seen kër. Mais boo ñëwee fi nga xamante si ni Yàlla moo ko dogal, nekkul nag kattanam, nekkul kattanu keneen, Yàlla moo ko dogal, nekkul sama kattan, kattanu Yàlla la moo dogal. Tey Yàlla def ma muy njiit, ëllëg mën naa jël keneen def ko muy njiit. Kooku bu dekkee njiit nangul ko ko. Waaw, moo tax it alhamdulilah quoi, ñu fi nekk ñëpp, waaw, lu ma leen sant la ñuy def, lu ma leen tere dañ koy bàyyi. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko. Mooy sànq li ma wax sama première wax rek, maam ku toppewul kenn du la topp. Man sama patron ba fii ma toog nii dama koy topp. Waaw, ba fii ma toog nii di wax ak yow dama koy topp. Te lii su ma beetul woon dama koy woo mu ñëw, boobu moom mën na ko seede. Dama koy topp ba fii ma toog, dama koy topp, parce que amul lu nit mën a am lu weesu kilifaam. Te man Yàlla dafa dogal mu doon sama kilifa.
Parce que tey jii li tax nit ñi xam ma wala li tax nit ñi bëgg ma, moom la. Amaana su ma nekkoon benn semeur fii di taxawaalu, xëy na ñu bëri duñu ma jox cër wala duñu ma respecté. Mais li tax ñaaniwu ma, xam nga, taxawaalu ma, def ma dara, Yàlla moo ko dogal mu jaarale ko ci moom. Xam nga, dóor na ma, saaga na, mais lépp bëggoon ma baax rek. Tey jii nii, pour ñun ñaar, pour ñu toog sax benn 30 minutes am mënul nekk, ndax dañuy rusante. Waaw, ndax cër bi ma jox ak cër bi ma ko jox. Waaw, parce que àdduna daal lépp teraanga. Te mooy conseil xale yi xam ne ñu ngi jàng métier, ñu toog seen atelier yi, muñ bañ ber leen, parce que instant bii ñu toll, moment bi ñu toll nii, Sénégal métti na métti koo xamante si nii xale bu ci góorgóorlu tuuti rek di nga yaaxule. Te boo xasee yaaxule mooy loolu noonu. Métier da nga koy jàng ba mu mokkal ko, ba xamante ni foo taxaw ñu xam ne kii dafa mën métier am, loolu mën na la yóbbu fu ne. Mais koo xamante si ni xamoo dara, xam nga, wala xam tuuti rek ñu bàyyi la nga dem, boo ñawalee ñawalaat nit, ñawalaat ko, bu ëllëgee dootoo ko ñawalaat, ndax amatoo xam-xam boo ko ñawal, sa xam-xam day jeex. Waaw, Yàlla moo dogal loolu.
Comme ni mu ko waxee rek, ngeen bàyyi ci xel bu baax, parce que tey jii nii jox na conseil tamit xale yi, te lu am solo la. Boo nekkee ci dara, comme ni ko Olof Njaay di waxee, loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam, te nit ki loo jàngul doo ko tari. Ngeen bàyyi ci xel. Mais bëggoon nañoo xam Mame Modou Diaw ndax mës na jàppante ak client, ñawal ko, wala jubawuñu ci ay kàddu ci prix, mu génn emprunté am suufu ko, jëlaat ñaw boobu di ko ñëw ci biir atelier wam. Est-ce que loolu mës na la arrivé?
Non, kon bàyyi mooy xel ma naam booy def ko te yëguma ko. Waaw, non, ñun ñu xuloo kenn, parce que maanaam doomu aadama boo amee xel tuuti di xalaat rek, waroo mën a xuloo kenn, ndax nit ku ne ak ni mu ñëwee. Te bu lay jàngal métier, loolu da ciy bokk, parce que nekkul dañ la koy toog na di la ko wax, non, non, mais yaa koy xool. Métier tailleur nekkul lu ñuy téye di ko sol ci boppu nit, non, non, lu ñuy xool la di ko man. Même bu ñu la ko solee yow, bu doon dañoo lu ñuy téye di la ko sol la, ki la koy sol bu jeexalee dootoo demati. Mais tailleur lu ñuy xool la, lu ñuy xool pour man ko. Maanaam métier moo xam ne comme tey jii nii, ndeyante day toog fee di ñëw, moo toog di ko xool, xool li muy liggéeyee. Xool boobu mooy waral bu ëllëgee su ma demee ci xew, su ma xoolee kooku li mu sol wala mu gis modèle bu rafet, après mu mën ko quoi, parce que xool bu ma ko xoolee rek dama koy mën, ndax ci xool laa jànge. Mais nekkul dañuy ñëw di la ko sol nii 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 nii, ndax naan la defal li, defal li, bu yàggee loolu rek ngay xam. Lu ñu la def loowul doo ko xam. Waaw, boobaa lu ñu la def loowul doo ko xam. Mais ndax tey boo xoolee ñun nañ jànge woon métier, wala boog lu ñu jànge woon suñu atelier instant bii nii, lu ci ëpp pratiqué wuñ ko. Waaw, parce que maam xam-xam boobu ñu def ci ñun mooy waral tey lu ñu gis rek, jarul sax nga ñuy jox li, dañ ko xool rek, buñ ko xoolee def ko. Waaw, loolu la, leneen.
Am na solo, mais bëggoon nañoo xam ndax Mamadou tey dina am apprenti mu koy jàngal métier ba apprenti dem ba yëg boppam, gis ne kat moom mii war naa mën a beru, mu koy teg pression di ko wax ber ma, ou que ay parents am jóge fa la ñëw di ko wax kii li mu war a mën mën na ko, kon waroo ko fee téye di ko utiliser. Ndax yaa ngi dund jafe-jafe yu mel noonu?
Non, non, wax dëgg fa Yàlla dund ma ko, alhamdulilah. C'est parce que man apprenti ma am, ki ma njëkk a am ci apprenti mooy Omar, war nga ko mën a xam, moom maa ko ber. Mais li ma ko jàngalee métier ba keroog jour moo koy ber, amul kenn ku mës a taxaw seen famille wala moom wala keneen ne ma ber ma, amul. Man maa xool ba mu neex ma, ma jël ko ber ko. Parce que parents yi bu ñu fàtte ni ba ñu jël seen doom bi di ko yóbbul patron bi mu koy jàngal métier, sûrement bu ko defee comme suñu atelier yi nii tey, Yàlla dogal na ni mën nga ci am xam-xam boo xamante si mënoo koo xam ci centre. Da ngay dem centre di fay par mois bu ne nga fay 10 000 wala 12 000. Bu ñu la indee ci atelier bi fii nii, doo fay dara. Li nga mën a sa patron xam mooy lan? Mu la yónni ngay dem di ko paaseel, di ko guddil, di ko bëccëgal. Mais bu doon da nga koy fay weer, kenn waxatu ko. Léegi nag ñun fayee ñu weer, mais comme tey ne xale bi te dina yàqal patron bi, dina dem, dina yàq ay machine am, dina yàq tissu, dina def lépp, te lépp boobaa après ci kaw patron bi lay dal. Yenn saa yi ñu xas patron, fekk patron bi sax yëgul, apprenti bi moo jël def, mais après moom mooy jël lépp, parce que responsabilité yëpp ci kawam lay dal. Léegi nag boobu jamono jooju sa papa mu ngi tëdd ak sa yaay nekk seen jàmm, yow patron bi yaa ngi ci fitna, yaa xale bi nga koy téye pendant 3 ans, 4 ans, ba 5 ans, ba 6 ans, muy doogay man métier am. Léegi nag xanaa nag damaa jàpp ne nit bu la téyee 6 ans di la jàngal métier, benn at bi nga koy may di ko jox sa doole, wala 2 at yi nga koy jox sa doole, wàññiwu la dara. Pour man, sama xalaat bu gàtt. Léegi nag 2 at yooyu noonu nga war a jox sa doole, sa parents yi nga xamante ni ñoo yëkkati woon xale bi jox la ko, ñooy mujj taxaw pour nga ber xale bi. Loolu lay war a ne xale bi su beroo day dawal 2 at, day tàkk de, mais day fay, day fay. Waaw, loolu moom mooy loolu noonu. Bul sax sonn, ku ci muñul doo ci muñ mukk. Waaw, ñun nag ñu ngi sant bu baax nag, di sant suñuy wayjur bu baax a baax, parce que mën naa ne jour bi ma sam patron waxee damay ber, waxuma ko direct, dafa ma, parce que fii lay fréquenté ci koñ bi, Ndax boobu wax na ko ndeke samay waajur ba pare ñëw expliqué. Jour ba waxee dama doon jooy parce que bëgguma woon jóge foofu, ndax miin gi ma ko miin, te Yàlla dafa dogaloon ne mi ma amoon ci moom yërmande, moo tax bëgguma woon génn foofu. Mais alhamdulilah quoi, instant bi moom ñu ngi sant bu baax.
D'accord, mais bëggoon nañoo xam Mamadou nan lay dundee ak ay client wam, parce que parfois dañuy gis client day ñëw wax la ni la créel ma, nga créel ko pare mun la bëgguma woon lii, yàq nga sama tissu wala waroo ma woon a defal lii. Naka ngay dundee jafe-jafe yooyu ci côté xale jigéen ñi?
Waaw, loolu noonu mooy li ma wax sànq rek, ñàkk a mën sa métier la rek. Waaw, mais bu la Yàlla dimbalee nga mën sa métier, loo def kenn du ko critiquer. Waaw, parce que am nag saabu du fóot boppam. Waaw, mais xëy na Yàlla mën naa dogal ñiy seetaan dinañ commentaire. Waaw, te man am naa fitu taxaw ci comme ci site bi tey jii ne képp ku Mame Modou mës a defal lu bon, taxawal nga commentaire ko, doo ci gis benn. Waaw, incha Allah, loolu moom gëm naa ko, benn doo ko ci gis. Waaw, loolu leer na moom.
Kon nag nit ki booy liggéey na nga fexe ba mën sa métier, ndax mën sa métier mooy war a nga gëm sa bopp ba foo taxaw ne man maa mën lii wala maa wax lii, kenn du ko weddee. Mais bëggoon nañoo xam ndax Mamadou, comme tey xale jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg sañse te nangu wuñoo liggéey, naka la ñuy dundee ak yow? Ndax dinañuy faral di ñëw di la tendance juste pour que nga sekk ak ñoom benn relation bi mën di leen ñawal ci gratuit, ndax di ngay dund yu mel noonu?
Lu mënu ci ñàkk maanaam, parce que ku nekk ak ni ngay dundee ak ku nekk ak ni nga mel moo waral comme tey jii nii ñun ñu teel a takk soxna, ndax bu xoolee suñuy at néew na torop te bañ marié ak léegi yàgg na. Waaw, parce que nit nit rek la, nit du leneen lu dul nit. Waaye na fekk ne ba ku ñëw di la tendance, li mu lay tendance fekk ne yow am nga ko sa biir kër, booba dootu la jaaxal. Waaw, ma koy conseil xale yi tamit, ku ci doog a jël, ku ci am atelier gérer ko, nga teel a fas soxna rek. Waaw, boo ko defee di nga ci mën a génn, mais boo ko deful doo ci génn. Après mooy loolu quoi, doo réagir dara, parce que xale yi moom duñ bàyyi kenn, mooy loolu noonu.
Ñoo ko déggandoo, xale jigéen ñi bàyyiwuñu kenn, ñoom ñi ngi fépp. Donc boo ko ci beru moom ba mën sa métier, teel la takk soxna. Mais bëggoon nañoo xam Mamadou naka lay créer wee, ndax dinay faral di am jafe-jafe ak yenn collègue mi, comme nga teg di créer benn affaire, génne ko ci marché bi, nit ñëw jël ko si yow dem génne ko, naka ngay dundee difficulté yooyu?
Non, loolu amul difficulté, parce que sant Yàlla la rek, ndax boo defee dara nii ba nit ñi di ko xool di ko def, loolu sant la, amul leneen, sant la rek. Gis nga métier mi kenn mënu ko jeexal, da ngay jël sa wàll rek, keneen ñëw jël wàllam, après mu jeex. Yaa ngi dégg? Parce que nekkul taxaw ne maa fi man, non, da ngay xaar ba nii mbuur na yow yaa fi man, bu ñu yaa fi man nag li ci des garaawatul. Mais nañ toog rek di seedaan, Yàlla baax na, Yàlla am na sutura, ne xool li ci des rawuli bët, li ci kanam boog rawuli bët. Mais li ma gëm daal ba gëm ko mooy kuy jàng métier nam moo ko mooy waral li ngay laaj yëpp, question bi foofu la ne. Parce que bari na tailleur yoo xamante si ni ñii ay tailleur simple lañ, ñii ay tailleur broderie lañ, ñii ay styliste, maam dafa bëri façon.
La déggee Mame Mor Diaw tailleur complet la, foo ko fëgg mën na la fa wuyu.
Foo ma woo bu neexee Yàlla dinaa la fa wuyu ak fu mu mënti doon, incha Allah. Lépp lu pusoog wëñ di def rek, soo ma ci wooyu ma wuyu la. Waaw, loolu Mooy loolu noonu, loolu moom sant nañ ci daal bu baax, parce que mooy li ma wax sànq rek, gis nga xale mooy am xam-xam, mais mag bu yàggee ay soxla lay am, mais du xam-xam.
Am na solo.
Waaw, boo nekkee xale nag dara warugu la ci nga amee xam-xam. Xam-xam bi mooy da ngay am jot, xam nga da ngay am jot, boo amee jot nag, ku am jot mën a xalaat, mais ku amul jot doo xalaat. Waaw, noonu la demee.
Am na solo. Kon daal mën a wóorul, yow la moo gën a wóor. Bëggoon nañoo xam aussi clients yi naka la ñuy dundee ak yow, parce que da ngay gis tey parfois nit dalay oo ne la jëndal ma tissu sàngam, ñawal ma ko, après maa ngi ñëw. Vu que ni bu dikkee mën na la tegal xaalis bi dafa tardé, genre ou que mu avance la lii mu des lii. Est-ce que yaa ngi dund jafe-jafe yooyu, ndax xale yi dañoo bëgg a solu te am bi mooy loolu?
Waaw, loolu lañ koy dund bu baax sax, bu baax sax, bu baax, parce que da ngay ñëw yenn saa yi, maam ci gàttal, ñu baal ma ñoom clients yi, mais tailleur bi bu la yorelee Sénégal yëpp xam ko. Waaw, mais boo yorelee tailleur bi kenn du ko xam, tailleur bi day toog noonu. Pourtant bari na ñoo xamante si ñi nga xam ñoo daa fay ñaw, non, duñ taxaw tailleur, duñu wax yi tailleur du ñaaw, parce que ñoom ak ñoom sekkuñu ko, liggéey lañ sekk, ñu fay la ñu dem. Mais gis nga koo fekk ñu taareel ñoom, lu ci ëpp dañ ma baal, mais ñoom ñooy def lu tax ñu taareel seen ñaw, parce que dañuy liggéeyloo tailleur bi tey yoreel ko, bu subaa ñu liggéeyaat ko yoreel ko, bu ginnaaw subaa nag du sawar ci liggéey boobu, da koy taareel, mooy waral yëre bi taareel ñuy wax. Waaw, ñoom ci ñoom lay doon.
Kon daal su ma la déggee, yaa ngi dund di dikk ñu laan naan jox ma sama ñaw, waxoo ma woon lii, yaa ngi may tardé, di la manqué de respect ci say biir emprunté, yaa ngi dund yu mel noonu?
Waaw, Da nga koy dund. Loolu moom ñëpp dañ koy dund. Taxaw ne la jox ma sama li, jox ma sama laa, parce que bu dee as góor nga, da ngay tey rek noppi. Mais bu fekkee ne nag da ngaa mel ne Omar Dione, moom day taxaw, boo taxawee ne ko jox ma lii, mu ne la war nga maa jox lii, ba ma ko joxul du ma la jox, point, après mu jeex, waaw.
Mais bëggoon nañoo xam Mame Mor Diaw en tant que góor, moom naka la gisee style bi xale jigéen ñi yor léegi, naka la koy dundee, nga xamante ne xale jigéen ñi tey même buñ lay ñawloo sax dañuy bëgg mu sexy de trop, ou que li ñu war a sol, tenue yu ñu war a sol, duñu ko sol carrément. Naka ngay gisee loolu daal?
Ah, mais ku nekk li nga bëgg rek, parce que man moom mënuma wax ku nekk lii ngay def par force. Waaw, dañu ñëw sant la rek nga liggéeyal leen, parce que loolu ñuy bëgg noonu, boo leen ci jéemee génnee après mooy loolu noonu de, dootoo liggéey de, wala ñu jàpp ne li ñu lay liggéey loolu nii mënoo ko. Waaw, loolu la demee, waaw.
Te ni fii la juddoo, fii la màggee, ah, fii la jàngee métier ba mu fi teraangaam. Tey bu doon conseiller jeunes yi nga xamante ne ñu ngi fi bàyyi seen métier di dem, lan la leen di conseiller?
Ah non, man moom conseil bi ma yor di ko joxe, dama koy joxe ñi nga xamante ne ñu ngi mel ne man. Yaa ngi dégg, parce que jeune bi mën na beru wala mu yor atelier am, nga yaakaar mu ngi ak teraanga, fekk sutura lay doxee. Kooku nag moo xam li ne ci moom. Waaw, moo xam li ne ci moom ak ni muy doxee. Waaw, mais nag ku Yàlla dimbali na nga am métier, am teraanga nag, nga am teraanga surtout, bu la neexee nga toog. Mais ku amul teraanga moom, man du ma, man naan loolu du ma ci sori quoi, parce que nit ki moo am yëg-yëgam. Waaw, mooy moo am yëg-yëgam. Sûrement booy dem ci mbëkk mi nii, man du ma leen condamné, man Mamadou. Waaw, man moom du ma leen condamné, parce que am ñoo xamante si nii fii la ñu nekk seen kër yi nii di dund lu miti, mais doo ko xam ci ñoom, sutura la ñuy demee. Léegi nag kooku noonu tey bu bëggee di ko xas, da ngay am lu day xaw a miti quoi. Waaw, day xaw a miti, parce que boo ko xasee tamit joxoo ko li mu yor, xam nga, joxoo ko lu mu toogaalee, kooku mën na ko xas. Waaw, man moom loolu laa amoon ci lu ma ciy xalaat, mooy loolu noonu.
Am na solo. Kon tey lii lañ leen fi indiloon ci seen émission style, juste que ñu bàyyi ko mu tàggatoo, joxe numéro téléphone am ak aussi ku ko bëgg a jot nan lay def ba jot ko.
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp, ñu nuyu ñuy seetaan, di gërëm ñëpp, di nuyu sama yaay, sama papa, di nuyu sama soxna, di nuyu samay xarit ku mel ne Loo Ndaam mi, Daam Babacar, ñëpp maa ngi leen di bége, di leen ziar. Waaw, Mamadou moom mu ngi nii, ku ko bëgg a jot mën nga ko woo ci 77 988 52 14. Waaw, mooy loolu, maa ngi gërëm ñëpp, jërëjëf, merci beaucoup Ndeye.
Am na solo, merci beaucoup Mamadou, kontaan nañ ci accueil beeg yëpp.